Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu daje bi, di yëkkati suñuy kàddu ci turu coordinateur départementaux yëpp yu Sénégal yëpp. Ñuy sant teewaay bi, di sant presse bi, waaye tamit di sant ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite ci national bi. Cant googu mooy ku ci ne ci ñun ak ñi ne ci sa ginnaaw ñëpp, ku ci ne yaa ngi fier d'être membre de Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndax lan? Liggéey bu rafet bi nga xam ni at yépp Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi koy taxaw di ko def ngir askan wi. Man mii lu ko gëm a jóge, maa ngi ci ànd ak Oustaz Cheikh Fall. Guddi àjjuma ji weesu rek, émission am def nañ ko ci 2 heures de temps ci lii. Oustaz Imam Mouhamed Lo moom it mujj na woote ndax mënut a ñëw. Nga xam ne ba ci délégation bi doon dem Kaolack, Oustaz mi ngeen xam muy Serigne Fallou Lo ànd na ak Sini Gueye, imam Sini Gueye, ñu dem ba Kaolack jóge Louga. Kazalika noonu la départementaux yépp seeni ànd sam seeni coordinateur dajaloo nekk ci ginnaaw national bi. Kon ñoo jël seen kaddu di leen sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ni ñi ngi koy def. Ndax lan? Ndax danoo bokk ci li nga xam ni mbooloo mi mi ngi koy liggéey, te boo ko xoolee ci biir Alxuraan mu bokk ci aaya bi sunu Borom di wax ni: "Wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar." Lu mu tëje aaya ba: "Wa ulaayika humul muflixuun." Kon am réew mënta ñàkk ñoo xam ni faw dañuy taxaw di xeex ak lu baax ngir mu am, waaye di xeex ak mbon jóge fi. Sunu Borom tàggatal nu kuréel gu toll nay Ànd Sàmm Jikko Yi. Mu am Ànd Sàmm Jikko Yi femme tamit, coordinateur yëpp di soññee région yëpp, départementaux yëpp, nanu taxaw ci woo seeni jigéen ñu bokk ci coordinateur ci kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi femme. Ndax mbir mi li muy garaaw garaaw, metti na góor ñi, mais jigéen ñi la gën a metti. Xeex beeg xuloo bi ci internet bi, boo xoolee jigéen ñi ñoo ko mujj nangu. Képp ku naan bàyyi leen jàmbur rek, jigéen ñi ñooy jugaat dal sa kaw. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi woo mbooleem Sénégal nanu bokk ci kuréel yi, jigéen ñi nañ leen soññ ñu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi femme. Askan wi yeewu nanu, kon yeewi leen askan wi. Gannaaw askan wi yeewu nanu, bala ñoo dellu di leen yeewaat yéen. Ndax lii fi mu toll loolu dafa garaw, dafa boole fi mu toll nii homosexuel gi ñu doon wax, boole ci viol, boole ci pédophilie, boole ci drogue, boole crime. Kon mbir yi li ñu leen doon wax, gis ngeen léegi fi mu yegg. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi la mu doon wax tey ba tey mi ngi koy wax. Am ci ñoo xam ne nag ñu jonge lanu, jonge weesuwul. Xam nga wolof day wax ni jonge dëgg dafa doy waar. Da ngay gis ku naaj wi tàng jër, nit ku jonge dem toog ca naaj wa di jaaru. Loolu mooy jonge. Buñ ko indee mooy yenn ci ay boroomi xam-xam ak ñenn ci ñoo xam dañ leen a jox ay ndombay tànk, dañuy ñëw ni dañuy layal ki nga xam ni moo ni woon bu lii amee man danaa ko voté. Koo xam ni daa wax ba jëlum réew teg ko ciy loxo, koo xam ni daa wax ba nekk premier ministre, koo xam ni daa wax ba Assemblée nationale nekk ci loxoom, mi ngi dund ba tey jii, nit jóg ni moom da koy layal lu tax criminalisé wun. Loola moo di ak jonge. Dan naan la ana ñii buñ leen jàppee fu ñu leen di def? Te ñenn ci ñooñu am na kun fi mës a jàpp ci kaso, nee leen ko buñ la jàppoon ak kenn ci ñii nun lay nooy def. Nit ku ne nit nga, góor gu ne góor nga, jullit bu ne jullit nga, gor su ne as gor nga. Ñu tëj la ak nit koo xam ne si dañ koo jàpp ci lu mel nii, taxul mu yóbbu la ca. Kon ki jaay drogue ba nu tëj ko, ki nga xam ne daa sàcc saaku pombiteer, daa tax ëllëg moom bu génn di jaay drogue ndax dañ koo tëjee ki doon sàcc saaku pombiteer? Nanu wax wax ji te bàyyi lii. Kon tënk bi ci boppam moo di ne dige bor la, def ko ngor la, ñàkkaa def ay wor la, layaam layaam gii fa mu ñu jëmee ay lor la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, waaw, baal leen ñu ñu tëj, baal leen ñu ñu tëj, baal leen ñu une minute, baal leen ñu une minute ñu tëj.
Imaam mooy tëj.
Baal leen ñu ñu tëj une minute, baal leen ñu ñu tëj, baal leen ñu ñu tëj waay, may leen ñu une minute. Waaw, baal leen ñu ñu tëj rek, may leen ñu une minute ñu am luñ jàllewaale. Waa léegi ñi ngi jaajëfal ñëpp, ñi ngi leen di baal ma tuuti rek, une minute, may leen ñu. Dañu doon wax ne liñ ci coow yëpp, liñ ciy jeexalee rek mooy dañoo jàppoon ne agenda góor jigéen bii ab réponse la woon ci planification familiale.
Xam ngeen ne théorie Malthus boobu nga xam ne ci lay waxee ne àdduna bi, koom-koom mi li fi nekk doyul, nit ñi ñoo ko ëpp. Maanaam Yàlla dafa juum daal la bëgg a wax, ne lim fi indi ci population, lim leen jox ci wërsëg doyul. Léegi mu ne moom am na xalaat bu doy. Xalaat bi mooy nañ wàññi population yi pour mën a tolloog wërsëg wi Yàlla wàcce ci àddina. Bokk na ci pexe yim tëraloon deegu bare ak njur gu wàññeeku. Xam ngeen planification familiale liñ ci bëggoon amuñu ko, dafa échec, mais ñi ngi koy dabu ci ngóor jigéen, parce que góor ak góor bu ñuy sëy kay, sëy dootu amati, jur dootu amati. Loolu kon moddu la ci fexe ba njur mi wàññeeku, loolu ci la bokk, parce que bu takk soxna wàññi ko, am doom wàññi ko. Loolu ñu bàyyi wàll ko. Li ci des nag mooy ginnaaw bi ñu jaajëfalee ñëpp, ñu ngi fàttaliwaat waa Assemblée nationale, di sàpp di fàttali premier ministre Ousmane Sonko, lii ab digeem la woon. Gis nga li coow li di bare yëpp nag, léeg-léeg sax ñu dal ci député yi, naan député yi amuñu njëriñ, lan lañ fiy def, lu tax wote wuñ ko. Loolu dëgg la, waaye coow li yëpp moom day bu ci waxoon suba, ginnaaw suba mu sotti. Loolu mooy dëgg. Su ko defee ñi ngi ko ci woo mu fàttali lii imam wax léegi te daaneel ko: dige bor la, jëfe ko ngor la, ñàkk koo matal wor la. Te lii di ñëw nii ñuy layaam layaam yi di ko wër, fi mu ñu jëmee ay lor dong la. Loolu phrase boobu lañ doon tëjee. Ñi ngi jaajëfal presse bi yëpp, di jaajëfal coordinateur Oustaz Makhtar, di jaajëfal porte parole sëñ Adama Mbuub, vice coordinateur, di jaajëfal présidente Adja Ndeye Diop, ah waaw, di jaajëfal soxna yi, ñoom ci ñi fi njëkk lañ bokk, Mame Fatou Mbeng ak Adja Ndumbe Seck, yaay daara, ak ñoom soxna Mami ak ñoom soxna Siyane, tabaarakallah, imam Habib Gaye, coordinateur bu Pikine, imam Sarr ak Mamadou Thiam di coordinateur bu Tëngéej, ak ñi ma gisul ñëpp ñu nekk sama ginnaaw, imam Saïd Diallo, tabaarakallahu, ku ñu limul rek lim nañ la ci xol. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, jox leen dig daje ab diir bu néew, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Waaw, ñu nangu ñaan, nangu leen ñaan. Imam Habib mi ngi ñaan. Amin, amin. Ah.
Waaw, xaaral.
Voilà, moo ko amee internet Solution TV, yéen a ngi doon ñu bàyyi xel ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis ngeen bu baax la nga xam ne àddu nañ ko lu jëm ci mbiru criminalisation l'homosexuel, maanaam lu jëm ci ñu daal di criminaliser lu jëm ci mbiru borom ñaari tur yi. Ñoom nag ña ngay àddu ko ne daal bind nañ Ousmane Sonko, bind nañ le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jusqu'à présent dañoo nemmeeku ne daal mbir mi mu ngay persister, gis ñu benn yoon ñu criminaliser ko. Itamit jox nañ leen ab délai que ne daal ndikki fin mars muñ deful li nga xam ne moom mooy li war ci Assemblée nationale, parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko su ci.